Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen bi di Buzz MTV ci seen acte du jour. Kii di Amadou Ba di ako personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal. Démb ginnaaw bañ convoqué doomam bii di uyoo ci turu Ibrahima Ba ca pôle judiciaire et financier, ginnaaw bañ ko auditionné ba noppi, dañ ko mujj woon a téye, daal di koy placé en garde à vue. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne waa CENTIF, cellule nationale de traitement des informations financières, ñoom ñoo doon wéyal ay enquête jëmale ko ci coow li nga xam ne moom lañ daal di tudd kii di Amadou Sall di doom président Macky Sall ak Wally Seck di ak woykat bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal. Te ci coow loole ñu ciy daal di tudd 5 milliards ak lu topp ci suñuy xaalis. Si li ni mel nag, waa CENTIF dañ cee nemmeeku woon ay transaction yu jaaroon ci société biñ dippee SCI CTS. Te société boobee, kii di Amadou Sall di doomu président Macky Sall ak kii di Ibrahima Ba di doomu Amadou Ba, ñoom ñoo ko bokkoon daal di koy samp ci réewu Sénégal. Te ci biir entreprise boobee, kii di Ibrahima Ba moom moo ci daal di am 30%. Te dañoo daal di gis que ni ci biir entreprise boobee daa am ay transaction yu douteuse, maanaam xaalis bu takkoo takku yu daal di jaar ci biir entreprise boobee. Te xaalis boobee dañoo daal di njort que ne xaalis bu lewut la. Li ni mel nag moom moo sababoon ñu convoqué woon kii di Ibrahima Ba ca pôle judiciaire et financier di ko fa daan auditionné. Kii di Ibrahima Ba, lu mu tontu woon si li ni mel moom mooy que ne donte moom ak kii di Amadou Sall di doom président Macky Sall ñoom ñoo fi daal di samp société boobee di SCI CTS, waaye ne société boobee benn transaction rek lañ fa daal di amal jëmale ko ci benn terrain bi nga xam ne moo ko am ci réewu Sénégal ginnaaw ba président Abdoulaye Wade nekkee woon ci bopp réew mi. Ne ba muy am terrain boobee, président Macky Sall nekkewul woon président de la République, ndax ne terrain boobee moo ko am en 2008 ci réewu Sénégal. Te ne transaction biñ daan amal ci société boobee mujjul woon a antu. Ne ginnaaw loolee amalatuñu woon benn activité jëmale ko ci société boobee. Waaye nag kàddu yi nga xam ne moom la Ibrahima Ba daal di yëkkati yeyul woon enquêteurs yi, te li ni mel moom moo sababoon ñu téye woon ko daal di koy placé en garde à vue. Ginnaaw li ni mel, kii di Madiambal Diagne di ako personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, ginnaaw ba kii di Farba Ngom amalee akub malaise ci biir kaso bam nekk te muy Rëbës, te li ni mel sababoon ñu amaloon ci jëmam akub évacuation d'urgence, daal di koy yóbbu hôpital principal bu Dakar, ba noppi daal di ko fay jëlee daal di koy yóbbuwaat ci pavillon spécial. Ginnaaw ba li ni mel amee ba noppi, kii di Madiambal Diagne nee nañ daal di jël autorité yu bees yu daal di nekk ci réewu Sénégal, daal di leen di yóbbu ca CPI, daal di leen fay àtte. Si li ni mel, kii di Madiambal Diagne ne lu leer ba am moom mooy que ne li nga xam ne moom moo dal ci jëmm kii di Farba Ngom te muy akub feebar, benn sénégalais natable wu ko, ndax ne kii di Farba Ngom njëkk nañoo daal di amal ci jëmmam akub expertise médicale, ba noppi amalaat ci jëmmam akub contre expertise médicale. Te ne si rapport yi nga xam ne amal nañ ko ci jëmmam yépp, dañ foo daal di conclure que ne kii di Farba Ngom wérgu yaramam mayu ko mu daal di nekk ci kaso bi. Ne ci rapport yi waxoon nañ ko ne sax akub malaise mën na koo daal di bett à tout moment, waaye ne autorité yu bees yi li ni mel teewul woon ñu acharné woon ci kaw kii di Farba Ngom daal di koy bàyyi ci kaso bi. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kii di Farba Ngom, ginnaaw bañ jàngatee wérgu yaramam ba daal di gis ne dafa daal di feebar, ba noppi continuer daal di koy téye ci kaso bi, ne li ni mel du lenn lu dul torture, ne li ni mel du lenn lu dul traitement cruel, inhumain et dégradant. Nee nag li ni mel képp ku ko daal di amal da ngay daal di waroog sartu droit de l'homme yi nga xam ne bépp réew ci àdduna bi da koo daal di signé. Te ne luñ daal di amal ci jëmm kii di Farba Ngom te muy traitement inhumain et dégradant, waaye tamit akub torture, ne loolee képp ku ko amal ci àdduna bi dañ laa war a daal di yóbbu ca biir CPI Ñu daal di lay àtte. Ginnaaw li ni mel, kii di maître Alioune Sall, di ab avocat bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, bokk ci avocat Barthélémy Dias yi, démb ginnaaw boo waa Cour suprême daxee recours bi nga xam ne moom la fa client bii di Barthélémy Dias dugale woon, di daan boole abus de pouvoir bi nga xam ne moom la préfet bu Dakar daal di jëfandikoo, daal di koy jëlee ci boppu mairie ba ca Dakar, di daan ñaan ci waa Cour suprême ngir ñooñee daal di neenal ndogal li nga xam ne moom la préfet bu Dakar jëloon daal di koy jëmale ci jëmmam. Ginnaaw ba ko waa Cour suprême dàqalee li ni mel, kii di maître Alioune Sall yëkkati woon na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. Kii di maître Alioune Sall ne lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw bu waa Cour suprême jëlee ndogal daal di neenal sàkkuteefu client bii di Barthélémy Dias, ne li ni mel bett ko benn yoon, ndax ne en réalité autorité yu bees yu daal di nekk ci réewu Sénégal, ñooñee ñoom ñoo daal di exercer akub pression daal di koy jëmale. Ne autorité yu bees yi nuñ amalee seen pression boobee moom mooy que ne dañoo daal di jël kii di Abass Fall mi nga xam ne akub ministre la woon ci biir gouvernement bi, daal di koy jëlee ci gouvernement bi ba noppi daal di koy jël daal di koy installer officiellement en tant que maire ci biir mairie ba ca Dakar. Te ne wa autorité yu bees yi ba ñuy amal li ni mel, fekk na waa Cour suprême joxeegun seen verdict. Nee nag li ni mel aku pression la, ne li ni mel jëf la boo xam ne autorité yu bees yi waruñ ko woon a daal di amal, ndax ne avant ñu daan installé kii di Abass Fall, waroon nañoo daal di bàyyi au moins waa Cour suprême daal di joxe seen verdict ba noppi, ñuy soog a daal di jëlee kii di Abass Fall ci poste ministre bi nga xam ne moom lañ ko daal di tabboon. Ne lu leer ba am moom mooy que ne waa Cour suprême buñ jëloon beneen ndogal bu dul daal di jëlee kii di Barthélémy Dias ci boppu mairie ba ca Dakar, ne kon lu leer ba am moom mooy que ne yoonu réewu Sénégal day daal di jaxasoog avis sénégalais yi, ndax ne ñu ëpp ci sénégalais yi daal di nañuy dugal seen bopp que ne kii di Abass Fall moom mooy maire légitime actuel war a daal di nekk ca ville ba ca Dakar. Te ne en réalité li ni mel xaajul bay dëppook lu waroon a daal di am, waaye ne autorité yi ñoom tamit ñoom ñoo exercer akub pression daal di koy jëmale ci waa Cour suprême. Te ne li ni mel moom moo sabab tamit waa Cour suprême daal di cédé, daal di bàyyi seen client bii di Barthélémy Dias mu bañ a nekkaat maire ba ca Dakar. Ci fàttali rek, kii di Barthélémy Dias, ginnaaw ba ndogal loolee génnee ba noppi nag, yëkkateegut benn kàddu daal di koy jëmale si li ni mel, ndax actuellement moo ngi tourné, moo ngi bitim réew, ne moo ngi jéem a daal di jokkale ñi nga xam ne dañoo daal di bokk ci diaspora bi te daal di nekk ñu koy safoo, ñooñee lay jéem a rassembler actuellement. Donc kii di Barthélémy Dias nekkul ci réew mi, moo ngi ca bitim réew. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.
Te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñu safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.